Chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Afé Lakram nekk ci région bu Diourbel, département bu Diourbel, commune bu Kossy. Ñu fas yéene fee seq waxtaan ak sang bu sell bii ngeen jàkkaar lool. Yaakaar naa ni bu ngeen jàkkaarloo ak moom te tudd ñu aw turam sax, di ngeen ko xam. Di ngeen ko xam ci ni mu bokkee ci Bamba, di ngeen ko xam ci message yu am solo yoo xamante ni musta deñ di ko yëkkati, mais aussi di ngeen ko xam ci digganteem ak xalifa général kullu murid, Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké. Jëmm jooju di Serigne Moustapha Mbacké, xalifa Serigne Abdou Lakram Mbacké. Serigne Moustapha Abdou Lakram, ñu xam ko bu baax ci taxawaayam, ci liggéeyam, ci détermination, mais aussi ci yar gu muy yar njaboot yi, teg leen ci siraatal mustaqim, waaye ànd gu mu ànd ak Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murid, ànd bu yàgg lool boo xamee ni si la ko lal mooy pësteef bu mat sëkk. Serigne bi, ginnaaw buñ la nuyoo, ziar la, sant la bu baax atem ci jataay bii nga ñu nangul, te muy lu ñu war a na jafe lool ndax xat-xati jamono. Dañu lay bàyyi rek nga nuyoo ak mbokk yi bala ñoo dugg ci waxtaan bi nga xamee ni dañu ko dugal ci spécial wàccaayu màggalu Daaru Muxti édition 2023.
Ndax li tax nu li ñuy tiitaroo dëgg-dëgg te boole nu mooy bokku Mbàkke gi, waaye muy Serigne Touba te ñoo bokk benn waajur. Kon Daaru Muxti noonu laa fa demee. Cheikh Abdoul Akram mi nga xam ne mooy sama waajur itam, boo xoolee ne ku ñuy wax Farmata Sàmba mooy waajuram. Farmata Sàmba, Matar Sàmba, Sàmba Farmata moo ko jur, Matar Sàmba Ndikk Rajo moo ko jur, ma Sàmba Faxu Jaa ko jur, Matar Numbe ko jur. Kon boo demee Daaru Muxti, boo doon seet Sëñ Abdul Akram foofu it, da nga ko fekk mu jaxasoo ak borom Daaru Muxti. Waaw, boo dikkee ci Soxna Awa Balla mi nga xam ne tey mooy sunu waajur, du doomi sëñ Matar Samba Diop. Taarix boobu moo wax ci sëñ Abdul Akram, ñoo bokk benn bàyyi kooku ba ca Matar Ndumbe, Samba Farmata, Matar Samba Ndikk Rajo, ma Samba Faxu Ja, Matar Ndumbe. Kon sama ñaari côté yépp, bu ma santuloon Mbàkke it te borom Daaru Muxti nekk Daaru Muxti, maa nga Daaru Muxti ci sama baay, ci sama yaay. Bu dee ci sëñ Mbàkke Maharam moom, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, maa nga foofa. Waaw, loolu mooy Daaru Muxti ci gàttal. Sëñ Matar Samba Diop mi nga xam ne moo jur Soxna Aw Balla, Aminta Njaga mooy waajuram, Soxna Aminta Njaga. Soxna Aminta Njaga nag dañ ko dàkkantal ci baayam muy sëñ Kokki Njaga Isa. Waaw, kuy waajuram Absa Mbàkke, Soxna Absa Mbàkke. Kuy waajuru Soxna Absa Mbàkke, Ahmadu Soxna Buso. Kuy waajuram Maaram. Mu ñëw ci kër sëñ Kokki Njaga, am fa Aminta Njaga muy taawam. Soxna Faati Isa topp ci, Ndumbe Xari topp ci, Soxna Faati Isa jur borom Daaru Muxti. Kon day mel ne Daaru Muxti moom foo ko doon jeex, bu doon ay cër la, buñ ko daggee dañuy jeex tàkk. Waaw, loolu nag mooy sunu bokk googu ak Daaru Muxti. Nga gis ne borom Daaru Muxti itam, Soxna Jaara, Soxna Sowaalo, Ahmadu Soxna Busa, sëñ Mbàkke Maharam. Kon da ngay daal di gis ne mook sëñ Tuubaa itam, bu toon sëñ Mbàkke moo daan sëli seen ñaari Waajur yi ñoo bokk benn baay. Kon bokk googu li tax ma di ko wax, tagg sa bopp dafay xaw a jafe. Waaye nag ginnaaw ci lañ bokk nag, te warees na ko mën a leeral ba seytaane du ca am aw yoon. Ndax ku bëggoon a wax borom Daaru Muxti dara, bu ma gisee xam ne borom Daaru Muxti moo toog. Loolu mooy sunu diggante ak Daaru Muxti. La ca des nag muy màggal gi dëgmal ci ndigal lañ ko amee, muy nisfu saxbaan. Defe naa ne ba tey boo koy sara da nga wax lan mooy nisfu saxbaan ak ndigal la nga xam ne moom la ci borom Daaru Muxti am ba tey mu agsi. Waaye bu fekkoon ne kenn saraawut Daaru Muxti it, nga indil ma ci àdduna ku am rakk ju toll ne, am dëkk bu toll ne Daaru Muxti ci taarix ci réew mi, nga jéem ma ko indil, xoolal ma daal kan mooy Sëñ Tuuba, waaye nga indil ma nag kuy borom Daaru Muxti. Waaw, du neex a wax ci man, ndax man sama gëm-gëm lay doxe, te sama gëm-gëm bi ma gëm Sëñ Tuuba moo jàll ci borom Daaru Muxti ba jàll ci ay rakkam yépp wala ay magam. Waaw, moo tax ma toog fii, moo taxit wax dëgg Yàlla gëm-gëm boobu tax xamees ma, jom jooju lëng ma, ma roy ci ñoom. Kon bu ma ciy wax dafay xaw a jafe, ndax wax sa bopp daa jafe, ndax dañ koy waxe rek, booy woy sa bopp doo juum bu fekkee xam nga sa ay maam. Loolu nag moo waral nag ma fas yéene cee dugg bu baax a baax ci xam la ne Sëriñ Tuuba am njàngaleem, boo ko doon xool foo dem ci ay rakkam wala ay magam wala sax mu jàll ca balaay sa jóge ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wala mu dem ci Maharam, loolu mooy jàngale lu baax, di digle lu baax, di wattandiku lu bon, di ko tere. Loolu moo doon suñ jàng ak àdduna ba sëñ Tuubaa ñëw jël rakkam jooju nag ne mooy sama loxol ndijoor. Waaw, tey la rek, waaye am nay jamono kum joxul ndigal doo xëy ci tool bi. Yoon bi yépp nag, kum joxul ndigal doo ci xëy wala da nga biddanti. Loolee nag moo waral boo ñëwee agsi fii ci nun, di waajal màggalu Daaru Muxti, lay njàngale ma rek mooy ñu ne noccaat ca yoon woowee nga xam ne na la borom Daaru Muxti jaaroon, ànd koog sëriñ Tuuba, koo xam ne sëriñ bi nee na tàqaliko wul ak man ci ndawam ak magam, ndax moom itam ma nga ganee àdduna Poroxaan, moom it mësta tàqaliko sëriñ Tuuba. Neetu nga koy tudde borom Daaru Salaam, boo tudde ko rakkam yépp ba ci Seex Masàmba mi nga xam ne ginnaaw sëñ Mbàkke Mor Anta Sali la gane àdduna, sëñ Tuuba àggale ca lam cee liggéey. Kon nag Daaru Muxti, borom Daaru Muxti, njabootu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, nga xam ne fa nga xëyee tey sëñ Maam Mor mu sëñ Murtada, boo xoolee taarixam dara du ci génn foofu, te muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moom ci wàllu boppam, njaboot googu noonu lañu ko nose, muy ànd di bëggante. Mbàkke dañoo yàgg bëggante nag, waaye bi sëñ Touba agsee dafa gën a rafetal bëggante ga nu ne ci ba nëgëni. Kon boo jógee ngir di xeñtu loolu, fu ne danañ fa dugg ngir indi luy tax li sëñ bi jëmbatoon dara bañ cee daanu. Ndax maa ngi waxtaan ak sëñ Bassirou mi nga xam ne mooy xalifa borom Daaru Muxti, mu ne ma diggante maam Thierno ak maam Cheikh Anta mës sa gis mbokk yu bëggante noonu. Loolu li tax ma ko wax, damay bëgg ñi ci xamul dara xam ne ñooñu du ñu woon ay wujju, ay mbokk lañu yoo xam ne nii njàngale mi menn la, kenn sëñ te jéggi li la sa bàyyi Sëñ Mbàkke Moor jàngal, kenn sëñ te jéggi la sëñ Moor Jaara nekkoon, kenn sëñ te dégg sëñ Tuubaa meen di mbir mi ni mu nu doon jàngale ba nag. Loolu daal laa bëgg na wax ci borom Daaru Muxti.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Boo demee ci Maxaaliqu Niraan, boo demee ci Munawwirus Sudur, ba ci Mawaahibul Xuddoos, ba nga dem ci Masaalikul Jinaan, loolu buñ ci yemoon képp saraa ko, adduna jëpp mën na cee jariñ. Jërul sax jàll. Waaw, jërul ci téere yim taalif muy jàngale naxwu wala yeneen ak yeneen, te yëpp nga jàng ko, ma jàng ko. Kon da ngay daal di xam ne buñ doon tegtal tegtalub sëñ Touba, bu ñu andee sëñ Muntaxa, da ngay jàpp ne kii jëmm ji la sëñ Touba doon misaal. Kii ñëw kana, ndax jàmbaar du koo xam ne dafa yor ay fet wala mu yor ay mbubbi koŋ wala mu mën a diir wala mu am doole. Sëñ Tuubaa dana laysa sujjaahu lasi yahmi fawaarisahu yawma tihaani isaamal harbu tastahilu lakkina man xalla tarfan awin sana xadamu anil mahasi fa sakal farisul batalu. Sëñ Muntaxa mooy jàmbaar jàngoo foofu. Bi ma ko xamee ak léegi, foofu rek kii taxa doon jàmbaar, foofee laa ko fekkoon. Bul defee ne dafa doon mag wa illaa mu nekk njiital murid yi tax Moustapha di wax lam xam lay wax, te loolu laa fekkoon ci moom te sensé wut. Dafa gën a tar sax, ndax tey la waroon a gën a mën a sensé ndax mag gi, waaye tey la ko gën a fuglu ba day wax ne fu mu yem rek baax na. Kooku mooy sëñ Muntaxa. Dana jafe ma dugg ci, ndax moo ci duggee day xaw a jafe. Waaw, ndax li tax loolu am, Cheikh Abdou Lahad man moo boole ak moom. Cheikh Abdou Lahad nag tey jii ba tey jii boo xoolee ne kuy conduire yoonu murit, yoonu murit moom sëñ Touba moo ko sos ci ndigalal ay kilifaam mu yent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ci wirdu murit ci loolu la dikkee. Waaw, kenn doxul diggam ak yonent bi ci wirdu murit wi ñu jox. Waaw, ci nammeelug yàlla. Kon kooku sëñ Abdou Lahad moomu day mel ne yoonu murit kon ab dënd la bu yaatu, waaye ab sàmm ma nga ne fee yoru yatam wala fitalam, lu bëgg a ruur tool bi mu jóg. Sëñ Abdou Lahad ba tey fitalam googee mu yoroon wéeragu ko. Keneen koo xool ci yoon wi wéeragut fital googu, ndax mooy dox ba nagani. Waaye nag ginnaaw moom dama jëflante ak moom jëflante gu wóor, mu boole ma ak Cheikh Modou Muntaxa. Ku la ne xamutoon ne lii dana am, kooko mànduwul, ndax danoo boole woon ngir teye taxoon. Bay wax sëñ Muntaxa léeg-léeg nga dégg mu ne tey la, ma ne ko wala ma ne ko teye taxoon ñu ànd. Waaw, tey jooju nag boo ci ñëwee laaj ma ci, danaa la wax ne lay ndimbalal ab taalibe, di ndimbalal mbokk, di ndimbalal dëkkandoo, mooy mu xoolaat ko bu baax, xool kan mooy sëñ Muntaxa, xool fan la jaaroon bi muy tolloo kooka, xool li mu ko jural bi mu agsee fii, ndax kooka bëgg naa agsi foofu. Loolu mooy njàngat li. Kooku daal na jël ab seetu rek, seetu ba xam taq na wala taqul. Kon moo tax kooku boo ci laajee dara, dañuy wan ne rek moom moo jàngale boppam. Du ku ñuy toog ci ab télévision wala internet di ci wax dara. Kooku na dem xool kan mooy sëñ Muntaxa rek, sëñ Muntaxa jàngal ko boppam. Mësta deñ di am kilifa ci li ma ànd ak moom. La ma jiitu muy Cheikh Mamadou Basir, nettali nañ ma ko, waaye li ma ca fekk Cheikh Moustapha moom sëñ Basiru fekke naa ko, waaye li ma ca fekke war ak njaboot sëñ Touba gi fi nekkaat, loola moom dama ko miin, xam ko, Ba mu agsi fii. Moo tax ba mu koy wax ca njàlbeen ga, ñu koy mel ne ku koy installé, dama ne mi ngi jàmbalee ci ab soldat rek ba ca général. Waaw, fu soldat di jaar rek, jaar na fa. Ba agsi ba takk grade général bi. Kon nag ku bëgg a takk grade, danga ko war a xoolaat, xool fi mu jaar, ngir bu mënta àgg ci général it, mu jéem a doon lieutenant sax, wala mu dee na dem ab capitaine, wala mu commandant, wala lieutenant colonel, wala yu mel noonu, ba bañ àgg général. Kon sëñ Muntaxa, loolu moo nu boole. Yaa ngi tudd léegi sëñ Basirum sëñ Abdou Xudoos, fii ma toog nii ci lal bii sax fi la toog, ànd ak sëñ Basiru Abdou Xudoos, moom ku mën a defar bokk la. Waaw, dëgg la, Darou Mouhty mën naa ko dalal, mën na maa dalal. Ndax buñ duggee ca bokk ga ni ma ko limee nii, da cay xuus ma xuus ca rek. Ci lu dul Mbàkke ji. Ñu demee ci sëñ Kokki Njaga wala Matar Ndumbe wala yu mel noonu. Mu sëñ Muntaxa dénk ma bokku Mbàkke gi. Islam saatil bay ni loolu lu ko ëpp amul. Wax na ma ko keroog Poroxaan, loolu lu ko gën a rëy amul. Te liggéey boobu la ma dénk. Yéwénal bokk gi ak rafetal ko. Fii nii.
Su ma juumul sax booba du yéen ñaar kese, maneen mbooloo nga fi man, ndax su ma juumul sëñ Cheikh Aliou yaakaar naa fekke na ko, am na ñeneen ñoo xam ne fekke woon nañu ko. Sëñ Muntaxa, li ñuy wax islaahu saatul bayni, nga xam ne yaakaar naa mooy fondement bi lépp, mu dénk la ko. Loolaa tem nag may seereel mbooloo mi ni jombul da du liggéey bu ñuy dox ci kaw, waaye dox nga ci suuf lu bare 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 loo xam ne ji man mi xam naa ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ndax yaakaar naa taatan si ngeen ko.
Waaw.
Waaw, dëgg la. Sëñ Cheikh Ali boo ko tuddee sama takk nder la. Boo nee sëñ Cheikh Anta, ñi nga fa woon.
Waaw.
Ndax ñëpp it ñu bari ci yoon wi ña nga fa woon. Dama koy faral di lim, du woon ñu beddi ko rek di ay xarit. Déedéet. Defe naa booba xalifa sëñ Mbàkke Buso, sëñ Ceerno ma nga fa woon, sëñ Abdul Akram mu sëñ Abdul Ahad ma nga fa woon, sëñ Basiru mu sëñ Moussa Basir Poroxaan ma nga fa woon, sëñ Cheikh Abdou Latif mu sëñ Mor Jaara ma nga fa woon, mu lappe. Ak ñeneen ak ñeneen. Ak yéen ñi ñépp. Mu ne mu sëñ Muntaxa ci bëgg yoon wi tegu ci yoon. Mu dem jiituwaat ni sëñ Saaliwu, boobu sëñ Saaliwu a ngi fi. Defe naa keroog deqale la jóge. Gudde, xaw naa guddee ñëw fii. Siyaare ji woon sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Ba mu fa jógee ñëw fii, ba mu fa jógee mu delluwaat sëñ Saaliwu, yabal ma fa man, sëñ Cheikh Anta, sëñ Cheikh Aliou, sëñ Bass Abdou Khoudoss. Sëñ Saaliwu nangul nu loolu. Su doon ni nga ko waxee, lu ñuy war a fésal di ci def ay séye ak di ci wuti tur. Man kenn gënuma yor li gën, ndax sëñ bi nee na looloy liggéey bi. Ba bëkk dem rek wax na ma ko. Saa saatil bay na. Waaw, waaye liggéeyu biir bi moo gën. Ndax lépp looy def ba bëgg caa jendiku sa bopp wala sa jëf, ñàkk nga jëf ca. Te sëñ Muntaxa loolu laal ne liggéey boobu ci la mastine ba tey jii, ba formé ci gaa yoo xam ne nii dana jafe ñu gisati lu gën a mën a kawe sëñ Muntaxa ci ndigal ak toppe akuk baax. Bu fekkee li Yàlla li tax mu bindu nu, sëñ Mortala, bu fekkee li Yàlla tax ñu bindu nu, gisuma ci ku ne ci kanam sëñ Muntaxa nag, wax dëgg Yàlla. Ki koy wax nag, ku ko xamul, mën na ne xalif général gi la, wala alal ju fa ne la, wala lu mu fa soxla la. Waaye lu dul jaajëfi sëñ Muntaxa soxlawuma ko këram. Loolu nag, ginnaaw ci télé ngay wax di ci wax, nañ la leeralaale loolu. Ndax tontu dafa xamul nuñ koy tonte. Dafa aw nit ñu yorum xel.
Man mi dem nga xamee ni as ndongo su tuuti laa te xaw na maa am ak si yow ab diir.
Waaw.
Leer na ma ni lu fa nit di wuti ba nga fay dem yóbbaale nga ko fa yow. Man am na lu ma ci xam. Lu fa nit di wuti, lu dul ngërëm Sëñ Tuubaa sax yóbbaale nga ko fa. Waaye daal wàllu addina moom, lu fa nit di wuti, ba nga fay dem yóbbaale nga ko fa moom.
Ah waaw, maa ngi sant Yàlla ndax formation mooy sama formateur, moo ma formé. Waaw, te sëñ Abdou Lahad da ko ne woon kii dafa am lu ma bëgg mu jot ci, bu ma la booleeg moom day jot, am lu ma bañ mu raw ko. Kon lu ma am moom da ci duggaat ci biir. Waaye daal poñen bi moom laf nañ ko moom. Wax dëgg Yàlla. Waaw, buñ ko lafut ci kii, laf nañ ko ci doylu. Betaan la fa taalibe bay soxla di ko fa yóbbu. Loolu laa fa bëgg man di ko fa yóbbu, bañ ko faa jële. Noona nag laa demee ci biir it. Ba bu ma doon digal ku ma war a digal, dana nosuwaat, toppaat Seex Mamadu Muntaxa. Sa kàddu bu rafet bi nga wax ne sëñ Touba, Seex Mamadu Muntaxa moom ngay wax. Ah, nun ñëpp moom la ñuy wax. Ndax nun itam am na loo xam ne boo amee bokk te doona toog gone lool ca fa nga, ca famille ba nga bokk. Ah, te jombut lu néew néew yër nga ko. Ah, te it am na fu ñu la jaarale ci yar. Te am jataay yoo xam ne boo agsee duñ noppi, dañuy bàyyi wax la ñuy wax. Sëñ Muntaxa, ku mel ne moom kuy jafe la. Kuy jafe la. Bu doon lu ñuy donnante, ku ko war a donn am nga problème. Ndax ku jafe nga ko. Kon li ñuy def bala ñuy jàll fii, ñu ñaan Yàlla mu dëbbaat ko kàttan ba mu liggéeyaat liggéey bi bàgg ci fi mu ci bëgg àgg. Te ku ne gisal na ko sa bopp. Lu ne fàng kenn du ko jeex.
Maa ngi fàttaliku sax am na benn jëmi bis waxtaan yi di def ak yow léeg-léeg ñu namante jotante téléphone, ma jot la téléphone, ñuy waxtaan ba ma am wax ma la wax, ba ma la ko waxee moom ne nga tekk ab diir, waaye nag ba ma la ko leeralee tam da ngaa réer ni ma nii damaa demee ba ma naan sëñ Mountakha daal ay mbiram jaaxal na ma, ndax dafa mel ni ñi ko fi jiitu dañu ko rawee loo xamee ni si mënu ko am, nga ni tekk. Waaye ngeen waaw Mor loolal la man la ñu ko fi jiitu daal jamonoy Sëñ Abdou Lahad ba léegi kenn ku ne da nga amum sëñ Muntaxa. Waaye nag sëñ Muntaxa moom daanaka day jénn jëm, mënta nekk ñaar. Waaye nag alhamdulilah, ndax dafa ànd nag ñoom di leen defaral lu nar a yàq lu mu yëg defar ko, bëgg lu baax lool. Waaye li ñuy dalal seen xel itam nag, am na am sëñ Moussa Lakaram, am na am sëñ Moussa Nawel, am na itam ñoo xam ne ci wax dëgg Yàlla nag lu baax képp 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 foo leen gisee ñuy dox lu baax la ñuy dox.
Waaw, loolu de noonu nga ko waxee rek.
Waaw.
Man de am na ma.
Waaw.
Te sëñ Mor, man bakkuwuma, waaye yombuma am. Ndax du ma wax lu dëgg, du ma jëw. Te lu ma ñorut doo ma fa seen. Seen gi nga ma fay seen de, pëstéef bi ma gis ci moom la, ak boole gi ñu boole, te mënta dagg sama diggante ak moom, mënuma ko dagg. Loola de moo ma sóob ci sama digg ak moom, ba tax na boo déggee mën a tey la, jombul ñi nu boole wala ki nu boole, xamoon na ne bisu tey bii dana am, te ku mel ne Moustapha Abdoul Akram dana ne ci wetu Serigne Mountakha. Seydina Muhammad Rasulullah ba dana ne ci wetam, nekk ci weti, nekkin woo xam ne dara mënu ko caa jële. Te na may nekke ci moom it du doon lu yomb, ndax du neex deret ma man koo nekkee ci gannaaw ku melut ne sëñ Muntaxa. Mënul nekk. Waaw, loolu moo tax sëñ Muntaxa xaas jooju moom dañ ciy dugg maak moom.
Alhamdulilah.
Sëñ Touba dafa waxoon sama maam ne ko demal ñagali ma Ceerno. Sëñ Matar Samba Diop nga xam ne seen ñaari waajur yi ñoo bokk, Absa Mbàkke ak sëñ Mbàkke ko sëñ Kokki Njaga, ne ko demal ñagal ma ko. Am ñag day gën a ñagas la mu ñag. Loolu moo boole woon borom Daaru Muxti ak sëñ Matar Samba. Loolu wax na ma ko ci boppam. Am ñag lanu bañuñu kunu ci saaga, bañuñu kunu ci mere, bañuñu kunu ci sànni baati gannaaw. Dañ cay dem ba jeex tàkk ci moom. Mais nga xam ne danoo fas yéene ànd ak moom Waaw, te di la santaat bu baax ndax sa taxawaay yow.
Xam naa benn laaj bu gàtt rek.
Sa taxawaay yow.
Bala ñoo tëj jataay bi, benn laaj bu gàtt rek mooy fii réew mi toll, coowu réseaux sociaux yi, wax yi, internet bi, ndaw ñi léegi daanaka ñoo ngi ci internet bi, lañ ciy def jaaduwul, dëppoo ko njàngale. Ban kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci ndaw ñi, ñu gën a roy Sëñ Muntaxa, gën a jàpp Sëñ Muntaxa te wàññi wax ji nag, xam ne yoon wi wax dëgg Yàlla du yoonu wax, yoonu jëf la. Te Sëriñ Muntaxa, mboolem waajuram yi fi nekkan xalifay Sëñ Tuubaa, mboolem magam ñi fi nekkan xalifay Sëñ Tuubaa, kenn musta dégg Sëñ Muntaxa wax seen kaw wax. Bañ na ko sax ba bi mu àggalee jumaa yi Daaru Minam ji, dafa jëlub xaalis dem di jëndi ndigal. Kooku yaakaar naa ni warees na ko mën a jàppale nag ci wàññi wax ji te jëf.
Mooy fi may daaneele nii rek. Boo déggee ma ne bañee sut ku nu ci wax dara, xëy na sa laaj bi dama ko bëggoon a jiitu far nga laaj ma ko. Mooy ndaw yi wala nit ñi. Sëñ Tuubaa dafa wax ne bari na wax joo xam ne noppi mooy tontam. Wax nag bu dee wurus it, bu dee xaalis it, noppi wurus la. Waaye nag du tee ñu ci nam na bi di jéem a wax li ñu war a wax, ndax bëgg njaboot gi mucc. Lawlal kalaamu fillatan la kaana sukkuutu saaban. Rubba xawlin jawaabuhu fi sukkooti. Ndax yoonu murit moom lu ci waay mën a wax, Sëñ Saaliwu daana wax ne coowal rajo 3 fan la. Bu jeexee ñu fàtte ko. Waaye Sëñ Tuubaa lim def, waxuñu Sëñ Muntaxa kese kese, dañoo jàll ba ci Sëñ Tuubaa ngir nërmeel yoonu murit. Yoonu murit jàll na, mbër la moo xam ne daan na ba jàll.
Alhamdulilah.
Waaw, doo gisaat suq di ko dëkk. Ku ci mën a wax suq la. Ba tax na nag loolee nag la Sëñ Muntaxa teg dënnam moom, bëgg suñ bokk gii dara bañ ko yàq, suñ dëkk gii dara bañ ko yàq, suñ taalibe gii dara bañ ko yàq. Ndax keroog ba muy raxasaayu barki dem rek maa ngi koy wax ci wetu Alaaji Mamadou Lamine, andi 72 millions ati Sëñ Basiru. Loolu ku ne xam na ne dafa bëggoon rek ñu xam ni kii moo fi ne, nan bañ a tas séddoo sër bi sor yi. Fi mu ne dañoo toll ci ku ne sa kër baay ngay wax. Mu mel ne ab sër bu ñu ràbb noonu rek, ràbb ràbb ko def koy sor. Sor mën naa nekk juróom-ñaar, mën naa nekk juróom-ñeent, bu la neexee sax mu nekk 10, waaye wenn sor kenn mënu cee sàngu. Sëñ Muntaxa daa bëggoon ñu boole sor yi sàngoo ko ba sedd du nu dugg fenn. Waaw, loolu moo doon liggéeyam. Xalaatutoon booba, mi ngi xalaat ne moom de moo sut ñu bari ci ñu ko meññ. Moo xam sëriñ bi la, moo xam Sëñ Basiru, moo leen sut ay fan. Kon moom dem tey ak toog toog suba la yemale. Muy liggéey baag si fii. Kooku nag Sëñ Mor bu liggéey baag si fii, kay wax moo cay yàqoo nag rek. Ku yàqu moom, ku Iblis jël saw le sam lef, neexut a dimbale. Waaye koo xam ne nag Yàlla dimbale na la, moo xam loo mën a doon ci yoon wi, ci Touba wala ci réew mi, jamono yi ñuy toll moom doonoo ci dara. Sëñ Muntaxa moo guidé yoon wi. Mooy tàmbali bi yoon bi, moo yor dokk bi. Kum joxoñ dokk bi nag, boo jàppee tegu ca yoon. Ku xëccoog moom dokk bi, doonoo ci dara. Ndax ki ngay waxal nii dégluwul ku Yàlla bind tey tey ku dut kooku. Te kenn mënu ci man dara it nag ku mën a résilier sama mbir. Kon nag jamono yi wax la, jamono yi xuloo la jombul, jamono yi politique la, jamono yi laneen la. Waaye politique bi nañ ko wéeraat ci Sëñ Tuuba, nañ ko wéeraat ci Seex Muhammadul Muntaxa te bañ ko yàkkamti. Baax na ci réew mi de.
Trop.
Nee naa ko bu fan yi baax nga ci réew mi de.
Baax nga ci diine ji de, mais baax nga ci murid yi. Murid yi nag ñoo war a am fayda. Ginnaaw noonu moom dañ ne noonu la ko sëñ bi ñaane. Ah, nañu delluwaat ci ñaanu sëñ bi: waccal xulóobanaa ala tawaddudi bila tanasuhin wala tahassudi. Len li kañaan la.
Wallaahi.
Te kañaan ku ko def bokkoo ci. Meloy murid saadixit koo xam ne dégg nga ko te jàpp ko, mooy da nga war a bëgg sëñ Muntaxa. Nam nu digal nu def ko. Nu bàyyi tarku leen ra ak salabul ixtiyaar.
Wallaahi.
Ah, muy ñeent yi. Te sëñ bi ne ku boole yooyu ma nga ca yoon wa. Nañ jéem a wut yoon woowu, nekk murid saadix, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, ba mën a àggale liggéey bi. Di la wan nag ne sa yoon wii neex na ma bu baax, ndax li tax mu neex ma sama diggante ak yow, li tax mu neex ma sa jëwriñ Seex Maam Moor mu sëñ Murtada. Nit la koo xam ne nii, li ma gis ci moom, bu ko ñu bari gisoon ci moom, dañu góorgóorluwaat, takkaat seen laxasaay ci moom. Te man nag, xam nga, maa ngi lay wax ci sama diggante
177 886 4533.
Sama diggante ak Seex Mamadul Muntaxa. Kon su ma ci boolee sama diggante ak sëñ Mamor la kuleel, du ma ko mën a ñàkk a tudd. Waaw, ndax jom ji mu yor ak fit bi mu yor, te kenn déggu ko benn yoon muy wax dara, daanaka mat na royukaay ci ñi nga xam ne njaboot sëñ Tuubaa lañ gi nga xam ne ña nga ca yoon wa. Kon moom itam maa ngi koy nuyuloo, di ko wan ne ko noo ngi ci wetam, ndax man ku dégg may wax ci moom dana xam ne damay wax te Yàlla rek tax. Waaw, waaye ku ne ca yoon wa, man ma ne la yaa ngi ci yoon wi. Buñ ko jotee, buñ ko jotewul nag, dañuy déggante. Maa ngi sant bu baax, bu fekkee laaj bi foofu la war a yem, di gërëm bu baax, di sant sénégalais yépp, di sant jullit yépp, di sant mboolem kuy déglu sa site bi nga am, di wane ne day nde ay murit la ñuy doon, te incha Allah duñ doon lu dul ay murit. Donc ci fas yéene tënku lu sëñ bi digle noo nga ca, luñ jàpp ne lu ko neex la noo nga ca. Murit yi nañu jaajuwaat te ne foofu, te xam ne benn yéeneb sëñ Muntaxa bokkul ak yéeneb ay millions yi nit. Benn yéenam rek mën naa wéyal lu bari, ndax man mii ku tuuti laa mi jombut ay junne may déglu. Buñ boolee sama ay morom ba mu bari, mooy loolu ma wax lu wér la. Nu bàyyee tum bi sëñ Muntaxa, ñaan Yàlla itam Yàlla def jàmm ci réew mi, ba ni ko sëñ Touba ñaane woon, jàmm jooju sax ba ak si teyit ñoo xam ne ay moom bu ko fi kenn seenu. Déedéet, ay moom ku ko fi seenu sa bopp lay dal. Waaw, waaye du dal Sénégal. Waaw, loolu it ñu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, te ñaan jàmm nag rek ba tax ba jàmm ji nga xam ne, ndax loolu mooy sun sutura. Bu fekkee da nga ne ay dafiy am, sëñ Touba ñaan jàmm, ah, Yàlla indi jàmm, ak ki mu yónni woon doon ñaan jàmm. Léegi boo fi bëggee indi ay, yaa ngi bëgg a fompule, te loolu incha Allah du deñ. Nañu góorgóorluwaat ci sunu yoon wi, ci sunu dëkki yoon wi, ndax boo nee Touba rek day law ba agsi fii, law ba agsi faneen, law ba agsi faneen. Kilifa gu ne na jël ay responsabilité am ci ak njabootam, dara luy tax ñu yeb ko mu bañ ko indi, ndax ëllëg yowmal xiyaam nun ñépp dañ ñuy taaj. Waaw, te kenn ku ne da nga wéet ba defe ne yow rek la Yàlla bindoon. Te sëñ Tuubaa defal nañu loo xam ne mën nu koo fay lu dul bëggante, soppante te bañ a xëccoo. Waaw, bu nu xëccoo suñ doole yemut fenn, waaye bu ñu xëccoo wa tafsaloo wa tasabari, dañuy échec. Bu boobaa fañ mën a bëgg àgg duñ fa àgg. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant rajo Benno FM ak site bi nga xam ne moom nga àndal, ak cameraman bi nga àndal yëpp.
Ndam TV, waaw, tubaarkalla. Ndam TV.
Ak waaw, mu ngoog, ak Ndam TV bi nga àndal.
TV.
Muy si mooy site bi.
Waaw, mooy site bi, waaw.
Waaw.
Ak Benno, ak Benno 28.
Benno Ak Benno 28.
28.
Loolu yëpp noo ngi la ci sant, di la won ne itam ca Touba baax nga fa lool ci média bi. Ndax ñi ko tàmbali, ñi ci am ndigalal sëñ Saaliw, moom dama ko gisut ku dul yow, ndax noo ko àndoon.
Wallaahi, wallaahi.
Te booba Booba jafe woon la, booba duniyaa la woon.
jafe woon na lool.
Ak yi ca xew yëpp. Ak ña nga ca àndaloon tey ñoo nekk ci biir Touba, yore liggéey ba. Waaw, kon yow maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal, di téye sama diggante yow, di la wan ne lii itam yow rek yaa ko xaw a mën a am ci man.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ci tey tey ma nangu ko tey.
Jërëjëf.
Di wax te bindoo ko, te li ngay wax mën naa am njuumte am ci, waaye na leer ne bu ci njuumte amee it, li ma wax laa doon laa gëm.
Tubarkalla.
Waaw, lu ma wax rek moom laa gëm, te moom laa continuer di ko doxe. Waaw, di la wan ne daal fa nga ma xame woon ak li nga wax, Sëñ Tuubaa rek laa bëgg. Nan gëm ne lenn lu sëñ Tuubaa man ci nun lu kaneen man amul. Du état lay gën a wax de, du koy fa bëgg a falu, du koy waaj a falu, du ko folliku. Nun sëñ Tuubaa fal nanu, te incha Allahu du liy folli ñëpp mooy dugal ci pax mi, te bu boobaa folliku du am. Kon nan am ngor te bañ a jaay sun ngor gi. Nañ jaay ngor gi sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Waaw, bañ a sàqi ñag bi, nekk ci biir ñag bi, bëtt ñag bi nag moo fi nar a am. Waaw, Mor, loo man ci loolu wala lu ngeen man ci ñi koy def ak ku mën a doon, weeje leen ko te xam ne nekkut ci dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.